Commentaire, parce que yaakaar naa ku mën a dem si meeting moom, meeting ku mën a dem toog si meeting dafay tëgg ko waaye nga toog fa. Donc yow waroo kas affaire la tuddee nañu Wally Seck gàmmu. Dëgg Yàlla, wax ma nag moom laa toog meeting, wax ma loolu, mais gis naa ñoo xam ne ay kilifa lañ, meeting yii politique dañuy dem toog si meeting yi, ñu tëgg ko fecc di tàccu, ñuy toog ñoom kaasuñ ko. Waaw, c'est ça. Bon, bu dee am na keneen ko bëgg a intervenir, mën na ñëw gaaw. Mame Baye, waaw, suñu débat rek mooy waaw, Baye Amadou Camara dafa tuddee Wally Seck gàmmu. Avec benn démb nag man j'ai vu beaucoup de commentaires, gars yi ñu ne waruñ ko tuddee gàmmu. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Tabataan live bi.
Màggal di la wàcc sa wàccuwaay.
Marhaba.
Ñaan Yàlla defal la tawfeex am bëgg moo naan Cheikh Ibrahima bu sax dàkk.
Ñu bokk ñëpp, incha Allah.
Wala Cheikh Tidiane. Waaw, man de polémique boobu moom gisuma ci lu ñaaw de, dëgg Yàlla, sama gis-gis. Man sama xalaat moom, Wally Seck jullit la ni jullit ñëpp. Beneen bi tamit, dégg naa Wally Seck sax ñu ne jàngee ne école Seyda Mariama Niass. Loolu moom dégg naa, xaw ma nag vrai la wala du vrai, waaye dégg naa jàngee na ci ron Cheikha Mariam ak magam bi gaañu, mooy jabar Bugaan bi. Loolu dégg naa ko. Xaw ma nag am na wala amut, waaye loolu dégg naa ko moom. Waaye nag ak lu mën a xew daal, tuddee Wally Seck gàmm wala tuddee ko taayira wala tuddee ko leneen tamit, man de gisuma lu ci ñaaw, wax dëgg Yàlla. Parce que comme li nga wax léegi nii, gaa yi ngi daje ci ay politique, ñu ngi daje ci ay ngénte ay xew, ñu fay tëj ko fecc, te ay kilifa lañ, ñaawlu wuñ ci dara. Kon tuddee nañ ko gàmmu, tuddee nañ ko dara, gisuma daal lu ci ñaaw, parce que ñu ngi tuddee politiciens yi gàmmu, ñu ngi tuddee politiciens yi soirée. Politicien boobu ñu tuddee soirée, moom la ñu tuddee gàmmu. Day jugee ci soirée bi ñëw ci gàmmu gi, te bu ñëwee ñu delloo ko fa njukkal, màggal ko fa. Yenn saa yi mu dem ci ay sabat, yenn saa yi mu dem ci mbootaay jigéen ñi, yenn saa yi mu dem ci yeneen xew-xew yi. Kooku nag mën a dajee foofu ba pare, après mu ñëwaat ñu tuddee ko gàmmu. Waxuma la ak Wally Seck mi nga xam ne moom ci barab yooyu lay yëngu. Mais lépp solo daal mooy jullit la wala du jullit, mooy jullit la. Macha Allah, man daal sama gis-gis gisuma ci lu ñaaw. Nit ñi nag bëgg nañ polémique, bëgg nañ ay détails, mais ay détails daal jëmale ñu kanam daal, wax dëgg Yàlla. Ma sañoon daal.
Parce que man damaa gis affiche bi, gars yi bëri di laa ko defaat, dugal ko def ci courant, naan lii dañ ko war a tere.
Loolu yëpp bëgg débat la rek, parce que kenn ku ne ci yow yaa ngi def loo xam ne bu doon sa
Am na sax ku ma mu ne
di nga xam ne li ngay def tegul ci yoon. Waaw, yaa ngi def loo xam ne Cheikh Ibrahima gërëmu ko, Cheikh Tidiane gërëmu ko, Yonent bi gërëmu ko.
Yégal tey.
Kenn ku nekk, waaw, voilà, nit ku baax ak nit ku nekk ci la ne moom Yàlla rek moo xam. Waaye wax dëgg Yàlla amul lu ci ñaaw daal. Nañ bàyyi polémique yooyu daal, ñu tourner page, nekk ci leneen. Wax dëgg Yàlla bu ma sañoon man.
Dëgg la, loolu leer na. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jaajëfati Cheikh Ousmane.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral leen. Gis nañ sa taxawaay tamit ci faydu bi, gis nañ sa taxawaay tamit, wax dëgg Yàlla, ci diine ji.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla gaynde faydu nga, gaynde faydu nga, gaynde faydu nga.
Jërëjëf.
Ñun tout le temps ñu ngi lay topp, ñu ngi lay suivre, waaye Yàlla defal la jàmm.
Amiin, amiin.
Mboolem musiba buy départ jëm ci yow, lu ñaaw, Yàlla na ko Yàlla fank, Yàlla bu mu yegg si, Yàlla boo ko gis.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Mboolem lu yiw ak ngëneel ak mbëggeelu Cheikh Ibrahima buy ñëw, Yàlla na gaaw lool te oyof lool te yegg si.
Amiin.
Te fekk ci jàmm bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay bëggee daal, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñoo ñaan Yàlla defal la jàmm. Wax dëgg Yàlla, ñu mel ni yow faar lañ ci faydu bi, te faar lañ tamit ci ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ te di ut référence, référence nga ci ñun. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi lay sant di la gërëm. Salaamaaleykum.
C'est une demande Iso, je vais t'envoyer une invitation. Mooy merci Youssouf, jërëjëf, amiin yaa rabbi, yal na nangu ñaan yëpp ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Jërëjëf, envoyé naa la kii Iso. Mame Baye Clayton, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, la Barhamis naka mu?
Frère, naka la?
Na mën naa la.
Maa raw Mame Baye, walaay maa raw baax. Naka xaale yi?
Mais iso piscine la yore, dafa mel ni piscine lu doy waar la, lu baax la. Piscine lu baax la. Nit dafa war a di fee.
Dëgg la de.
Nit dafay war di fee. Fee dafa baax, mooy seul sport bi nga xamante ne yaram bi yëpp lay defar. Amul fenn fu muy bàyyi.
Dëgg la, c'est complet.
Naka foofu nag, yaa ngi si jàmm? Ma ne dama laa namoon rek, moo tax ma yëg di la ziyaara.
Wallaay ndeysaan, mon frère.
Ay affaire Dégg naa ngay wax nag affaire affiche Wally Seck ak yooyu.
Dafa mel ni mu ko def bu tudd Baye Amadou Camara, gàmmoom bi le 15 novembre la. Mais Wally Seck dafa bokk ci parrain, dafa demoon ak dëggu carte gi. Léegi nag ba affiche bi génn, j'ai vu beaucoup de nos comme def photo bi croix naan li c'est pas normal.
Moo tay de, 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 moo tay, moo tay tay tayaatoo na ci dugal artistes yëpp sax.
Ñëpp ñëpp di wax.
Moo tay. Lu ci yoonu ñi ñi, moo tay laa wax, lu ci yoonu nit ñi.
Déet waay sëñ.
C'est quoi le problème des gens? C'est quoi le problème des gens? Oui, ma bu Baramis bu ñu fi wax de, dañ fiy sol ay koppati, sol ay téye suñu kurus yi. Waaye dama ne la yàgg na ci ñun ñoo xamante ni ci biir ñu ngi def loo xamante ne saa waay lu raw li Wally Seck di def la. Nan bàyyi caaxaan yi waay. Waaye moo tay, bu explication sax moo fi amul. Moo tay, moom muqaddam la, nangul nañ ko muqaddama, moo dem di def parrain kum neex. Moo tay, moo tay. C'est quoi le problème? Il est où le problème? Ñii ñoo bëri wax, ñii ñoo bëri wax naan waaw patati non di ay croix dañ ciy wax dañ ma ne la moo tay ne invité ku ko neex. Fii ñi ngi dem ci ay place politique yoo xamante ne ñu ngi fay tëgg di fecc comme ni nga ko waxee sànq, te ay kilifa la ñu ngi fay dem.
Dëgg la.
Waaw, Wally Seck jullit la di.
Dëgg Yàlla, dëgg Yàlla.
Wally jullit la di. Billahi Wally Seck jullit la. Ak lu mu mënti def, ak lu mu mënti def, am na ngeen ci àndu ci jullit. Suñ ko tuddee dara, ki ko tuddee dara, ki ko tuddee dara amaana sa xaritam la, ki ko tuddee dara amaana wëllëreem la, ki ko tuddee amaana jege ne ko.
Loolu xaritam la kay. Wóor na sax.
Moo dama ne la loolu yëpp li ñuy wax nii dara wóoruñu ci, waaye moo tey laa wax. C'est tout, wax ji gañ jeex na. Moo tey, jërëjëf.
Kooku man
Ay barke Baye Niass moo, barke Baye Niass moo tey, moo tey. Loolu laa wax.
man de wax dëgg Yàlla, man je ne vois pas le mal en ça, man wax dëgg Yàlla.
Non, ma ne la ñun ci suñu bopp sax dañoo amul pour gis wala ñàkk gis lu ñaaw wala lu rafet, suñu yoon neew ci ñoo tey. Moo tey dem invité ku ko def.
Man maa fi gën a man maa fi gën a compliqué, waaye lii wax dëgg Yàlla, très sincèrement, wax dëgg Yàlla.
Billaay wala wallaay tallaay, ku toppatoo silibam am caleçon am rek, wala ñiy tëmbal toppatoo seeni tëmbal, billaay doy na leen, doy na leen, doy na sëkk mu bëgg tubéy.
Pas le mal vraiment.
Ñiy wax ay non, tuddee neen ko Wally Seck, tuddee neen ko gàmmu, def nañ ko pare, war nañ ko pare. Il est où le problème? Fii ñi fi làquti di dugul Wally Seck bari neen. Waaw, bu ma gaay wax loo de.
Kon gaa yi leen, kon gaa yi leen.
Moo tey de, moo tey de, moo tey de, moo tey de, laay walaay moo tey. Man de moom laa àndal, man de ànd naa ak moom.
Jërëjëf, loolu leer na. Kon ate na.
Dégg naa ñu naan ay waa ay kàddu gi na rafet, ay kàddu gi na rafet. Déedéet, fii kenn ñaaw fi kàddu, man ñaaw ma fi kàddu. Li ma wax mooy li ne dama ne la suñ demee ba soulever thème bii nar koo def thème ci loo xamante ni nit ki li tax mu def ko moo xam li tax mu def ko. Ma ne la moo tey, li ma wax kay dafa leer, moo tey tayaatoo. Ay kàddu gu rafet fan fi amul benn kàddu gu ñaaw, ñu ñëpp am ëdëb.
Dëgg la de.
Fii ñun dañoo am ëdëb.
Waaw, am nga droit wax dëgg Yàlla.
Clayton.
Waaw, ñëpp am ëdëb. Man dama am ëdëb de, man dama am ëdëb te kenn ma fi jàngal naan ma war ngaa waxee ëdëb wala, mais dama ne la moo tey.
Clayton.
Waaw.
Sang bi ñu ngi jaar. Clayton, maa lay jaar.
Dellu siyaar bu baax a baax.
Ñaan na mu jaar.
Alhamdulilah, nga ngi si jàmm ba.
Jàmm rek kay alhamdulilah.
Waaw xalaat yow loolu ma sa xalaat yow maanaam.
Waaw.
Waaw, sa xalaat de rafet na lool.
Dëgg fa neex Yàlla, loolu moo si xalaat, sama xalaat mooy moom daal.
Waaw, mais ànduma ak yow de.
Ah waaw, man yow ci àddina ànduñu di ci bari war a ànd di. Yow fi nga nekk nii, yaa nga fi nga nekk, ma nekk fi ma nekk, ànduñu di, c'est normal, xalaat yi mën naa di faire.
Justement
Loolu mooy yoon di.
ànd bi ñu ànd ci bàyyi nag, ànd bi ñu ànd ci bàyyi nag moo war a tax ñu laayante biir.
Ànd bi ñu ànd ci bàyyi moo tax ñu war a laayante biir.
Waaw, ndax bàyyi rek moo ñu takkee fi mu ne nii. Li rafet lu ne ci pays bi.
Man de wax dëgg, man de wax dëgg fa nekk Yàlla, yaa Cheikh, wallahi maa ngi lay wax dëgg de. Lu dul kurus gii nga xamante ne suñ bokkee jotaay man ak yow, leer na leen ne waxtu julli ñu taxaw julli, suñu paree julli téye suñu laazim laazim, su wasifa jotee ñu wasifa, su xadara jotee ñu xadara, loolu lañu foofu la ñu bàyyi boole. Am na loo xamante ne man sama yoon newu ci sa àddina ak na nga koy dundee, yow itam sa yoon newu ci sama bos. Lu dul lii ma wax la nii, ci loolu la ñu àndee. Waaw, lépp loo xamante ne nag nit moo koy defal boppam, loolu wax dëgg fa neex Yàlla. Ah, sama yéene bu rafet wala sama yéene bu ñaaw, lenn rek laa ci war mooy mandu. Waaye su le ma leeree nee su julli jotee ñu bokk sàppe, nga téye sa kurus, ma téye sama kurus, nga laazim ma laazim, wasifa ñu wasifa, xadara ñu xadara, yaa ngi dégg, loolu ca foofu lañ bokkee ca baay. Waaye am na leneen loo xamante ne saa wax dëgg fa neex Yàlla da nga cee war a mandu. Soo amee lenn la ci naqadi, Nga diis ko sa borom, nga ñaan sa borom ne Yàlla maa ngi lay ñaan lii nga teggi ko. Waaye taxaw fii naan lii noonu, lii ànd naa ci wala àndu ci, ngeen ànd ci wala ngeen ñàkk cee ànd, du ko tere def na ko. Ah waaw.
Exactement. Léegi nag damay tuuti rek ma intervenir comme que dama la déglu.
Ah waaw. Ah, maa ngi koy noppi naa, tëj naa sama micro sax.
Macha Allah. Léegi client da nga wax lu am solo parce que ay jullit lañ. Li ñu takkee ci Baay mooy li nga wax, wérdu yeeg wasifa yi ak xadratul jumaa yi. Bu loolu jeexee ku nekk yaa ngi sa yëfi bopp. Dëgg la, te Baay loolu la waxoon. Man kañ laay yëg sama tijaan mooy bi lazim jotee ma génne sama kurus lazim, wasifa jot ma génne sama kurus wasifa. Su weesoo loolu jullit laa comme ñëpp ci borom jullit yi am de. Donc Loolu moom laa la wax ne de mbooloo bu ànd bi ñu ànd ci Baay moo ñu takkee, moo war a tax mu war a laayante biir.
Dëgg la.
Li keneen di def wala man la may def ci àddina ak yow li ngay def ci àddina, ñun la engagé. Mais xanaa kay li nga wax mooy boo gisee loolu ci naqari nga ñaan Yàlla mu génne ko ci. Waaye lii dafa nekk loo xamante ni dañ ko teg ci place publique, rawatina suñ bokk taalibe bi ñëw indi ko def ko débat, parce que dafa inquiété beaucoup de débat, dafa suscité beaucoup de débat. Gars yi naan rafet na, rafetul, ñaaw na, ñaawul, jekk naan jekkul. Ñu war a tax ñu war ko wax, ñu war ko waxtaanee. Moo tax ma ne la client ànduma ak yow. Léegi moo tey boobu nga wax, yow da nga tënk débat ne nii mënoon nañ ñëw rek tëj débat bi, ku nekk xam foo jëm, parce que effectivement loolu lay signifier. Man ànd naa ci wala ànduma ci, moom moo tey. Yow ànd nga ci wala àndu ci, moom moo tey, parce que décision boo xamante ne jël na ko ba pare et demandé ñu ñun ñi ñëpp, kenn demandé ñu suñu avis. Donc loolu moom la engagé personnellement. Mais lay wax bi mooy taalibe Baay ak ni ñu ko xamee ak Baay li ñu xamal ak lu Baay li ñu jàngal ci ruuxul ëdëb, li ma wax sànq sama njëlbéen wax. Baay rek mooy sëriñ boo xamante ne moo la tarbiya, teg la ci yoonu Yàlla, jàngal la ruuxul adab, maanaam def ci yow ay jikko wala ay melokaan yoo xamante ni ku la gis ci àdduna naw la ndax ay jikko yu rafet wala jikko yu kawe. Donc kooku bu paree ci yow, am na yenn bases yoo xamante ni kenn waru ci dégg wala ñu ci gis. Am déet. Concernant nag programme bi ñu tuddee Wally Seck, mais la personne de Wally Seck, ça importe pas. Wally Seck du ñu déranger, mais en fait acte bi moo compatible. Non, parce que mënumaa gis, musuma gis ci àdduna fu ñuy waxee jàngkatu alxuraan wala waykat bu ñu tëgg ñu tuddee benn soirée de gala wala soirée yii nii amul.
Waaw, nee naa
Tonton Clé.
Waaw, man mosuma ko dégg bokk. Am déet. Léegi loolu su amee, léegi loolu question boobu nga njëkk a posé wu, mais Wally mi ci sur quelle base lañu posé wu ba ne nañ ko war a mën a tuddee gàmm? Kii référence la, royukaay la pour ñu joxoñ ko ne ko xool leen Wally mii ngeen roy ci moom wala lan la? Parce que ñaare loolu mooy tax ñu lay tuddee mbir. Man dama jàpp ni loolu moo tax koy tuddee par exemple président de la république wala dañ koy tuddee kenn ci réew mi xam ne borom daraja la, day indi dooleem, wala mu nekk koo xamante ni dañ ko rendre hommage parce que def na loo xamante ni ci réew mi ñëpp ko rafetlu. Mais Wally ne nii l'un nii l'autre. Wally man du jikko boo war naa ko mën a gis ci moom bañ nga naan dañ koy tuddee conférence à la gàmmu, wala boog peut-être tur gàmmu daf changé ci diggante bi te yëguma ci loolu laa yaakaar, parce que li nga xamoon ci gàmmu ak li ci bàyyi doon daj, ah ba mu jar nga mën a joxul kenn ngant pour bu gàmmu ñëwee, kooku ñu ne gàmmu xew am na ñu koy tuddee Wally Seck.
Wàll nangu.
Non, loolu ñaaw na loolu, dégg dégg ñaaw na ci gis-gis.
Mais Massamba.
Ah, la banaame si ngir Yàlla, balaa ngay dagg, s'il te plaît rek, balaa nga may ma loolu, Habibi.
Waaw, allez, waaw.
Ah Massamba, gis nga dañoo coupé woon sama téléphone, sama kii sax exprès pour ma déglu la ba mu jeex. Ndeysaan, sa kàddu rafet na trop nag, ndeysaan. Fi nga daanele man laa mënul ànd ak yow, mooy li ma la wax. Mais xam nga comme li ma la wax sànq rek, li ma ci bañoon mooy ànd naa ci, ànduma ci, ànd naa ci, ànd ci. Xam nga yow àndoo ci la ma wax, indi nga explication. Tey jii ne damay ñëw ne li nga wax ne ànduma ci, mën na ci indiwaat yeneen explication. Ah, mais à la fin taxul ne lii nekk nekk na te dara du ko dindi, du yow du man. Mais dinaa la jox leen expliquer la.
Dinaa la jox leen explique. Xam nga soo déggee ñëw ma pour tënk débat bi de, man dama ñëwoon pour nuyu sama frère. Man ñëw moon sax pour dugg ci débat bi. Xam nga man nee naa la am na yenn débat yoo xam ne man wallahi lazim dootuma ci dugg ba illaa yawmil qiyaamati. Pourquoi? Parce que nit ku nekk su demee ba nga xam ne kenn mënu koo tere te taxaw na ne bëgg na bàyyi comme ñëpp te taxul mu def. Ah, wax dëgg fa neex Yàlla, mën nañ koo ñaawlu, mën nañ ko rafetlu, waaye nag wax dëgg fa neex li ma ci mën mooy ñaan Yàlla soppi. Su dee gëm naa ne man maa nekk ci dëgg, ma ñaan Yàlla soppi rek, waaye nag du ma ci mën dara, ay wax rek laa ci mën. Kon nag léegi nag wax ji mooy leen pour mu leer. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, yaa ngi wax sànq président, mais dama ne président Senghor chrétien la woon, catholique la woon, da doon ñëw ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, ñu koy rafetlu bay bëgg a dee.
Waaw.
Léegi lu tax ñu koy nangu? Parce que président nguur la. Loolu naa fekk la, loolu du dëgg.
Non, ma déglu, ma déglu, ma leer, ma leeral.
Do may ma rek ma ñëw, may ma Samba, non, may ma Samba ñëw. Ma Samba, dama laa may nga bàyyi ba nga dëgg.
Ah, yeggali, yeggali, yeggali.
Non, waxuma la ne yow yaay naa fekk de, dama ne la waxuma la ne yow yaay naa fekk de, déedéet.
Non, dégg naa, dégg naa la bu baax,
Dama ne la dama ne la dama voilà, dama ne la geste boobu li dégg lu ma wax la benn affaire. Am na ay nguur ñoo xam ne ci nguur lañ bokk di ñëwal gàmmu, di demal gàmmu, te ñoom li ci wuñ sax ñëw bañ fay ñëw, mais devoir la ci ñoom, te ñu ngi leen koy nangul ñu ñëw di wax ci wax di wax ci ñoom, di
dégg naa la bu Effectivement.
Waaw, mooy laaj rek.
wax ci ñoom lu rafet, di leen siggil, di leen naan takkal nañ leen dombo, yéen leen yaakaar, te ñun ñiy wax li yéen leen yaakaar, ñun ay jullit leen te ñoom lañ yaakaar, te ay chrétien leen, catholique leen. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lu rafet rek la mës a ji. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jël na ñoo xamante ne duñu woon ay jullit, ñu indi leen ci gàmmu, ñu toog gannaaw gañ pare ñu tuubal leen. Xam nga dama la bëgg expliquer leneen ne la gis nga vision. Vision, billahi lazi la ilaha huwa, bés bu ubbeekoo rek, waxuma ne la lépp ngay nangul de, mais lépp li nit ñi di ñaawal rek, yow doo ko ñaawal, waaye di nga ko setal ba indi ko ci li nga xamante ne mooy yoon. Dama ne la Wally Seck fecc mi muy fecc wala li muy wëy mooy déranger ba tax, mais suñ génnee loolu yëpp, c'est un musulman, baayam jullit la. Léegi ñu tuddee woon baayam gàmmu mooy gën a logique, parce que baayam mooy na diine, baayam ngi wëyam lépp, baayam ngi wëy lépp, moo gën a passable ci bopp ñi ko Wally. Alors que déedéet, waa ji xaritu Wally la, amaana Wally mën na ko dimbali ci gàmmu ngir dimbali goo xamante ne ay moromam mi nga xamante ne dafa ñuy Wally duñ ko dimbale. Amaana dimbal lay ut, te su amul dimbal ci ay ñoñam mën na ko amee ci ñoo xamante ne ay waayam la. Wally mën nañ ko tuddee gàmmu. Sa man su nekkee sama xarit, mën naa ko tudde ne ko fils, tuddee naa la, def naa la parrain ci sama gàmmu, sama nit la, dara nekku ci di suñ taxawee ne ashhadu an laa ilaaha illallaah, day taxaw di ko wax comme ñëpp. Kon nag wax dëgg fa neexee Yàlla, man la engagé ma invité ko, man la engagé ma. Moo tax sànq ma ne maa tay bi mooy lan. Soo déggee ma ne la maa tay mooy munuma ci dara, yow Massamba mënoo ci dara, Barhamista munu ci dara, duñ génn naan dañuy dem ba ci moom ne ko lii da nga koy dindi far force, mënta nekk. Nitam la, xaritam la, ki mu ko tuddee jullit la. Sadaqallahu alazim. Man foofu rek laa doon waaw.
Mame Baye, xam nga Masamba baal ma, xam nga la moo ci danger.
Man daal foofu rek laa doon waxee.
Bon, après dama jox Iso léegi. Xoolal man li ma bëggoon leeral rek mooy en fait man damaa gis ay mbokk taalibe, maanaam dañoo def croix ku dégg micro yi waaye s'il vous plaît, dañoo def croix photo bi naan léegi dañ cee war a carte ñoom ñu ko wax ñoom waaw.
La Barhamiste ñoom ay wahabiste leen léegi, ay wahabiste li ñuy wahabiste di def léegi dañuy croix nañ croix, ay wahabiste leen léegi.
Bon, xaaral ma bañ a sama position rek. Iso ñëw après nga may Fall fasal projet Iso ñëw
May rek may ma téléphone bi dafa vide
Waaw. Aleykum wa rahmatullah.
fasal projet kii après mu ñëw.
ido. Waaw, non, duma yàgg, sama téléphone bi 27% la def te damay bañ après bu kii vide, looloo tax.
Waaw, kon Iso may ko jigéen la, waaw.
Waaw, nuyu naa leen ñun ñëpp, di leen ziar, di ziar Souleymane Massamba,
Ñu fa
taalibe yi xam yéen ñëpp, nuyu naa leen bu baax a baax.
waaw.
Ñun ñëpp ay jullit ba pare, li ñu boole yaakaar naa ne mooy Baye Niass, te ñun yaakaar naa am na yoo xamante ne war nañ koo éviter en tant que taalibe Baye, parce que ñun ñu ko ñoo xamee ci ay détails.
May
Kon yaakaar naa ne bu ñu dem ba ñuy xamee ci ay détails, Wally Seck lu ko tuddee xëy na xooleew ko ci liñ ko dimbale, mais da koo xoolee ci li nga xamante ne xaritam la, wala xoolee na ko ci jikko bu rafet mu tuddee ko ko. Gis nga nit ki moom programme am, moo ko organisé, moo ne Wally Seck lu koy tuddee, tuddee na ko Wally Seck. Loolu amul lu mu ci nekk di ci taxaw naan ay war ko koo tuddee. Loolu dara new ci. Gis nga nit ki su dee initiative def dara, boo ko ci mënul encouragé, bul ko def loo xamante ne maanaam xam nan laa ko mën a expliquer. Bul jël nit ki di ko collé moto naan kon ay waroo ko tuddee Wally Seck parce que lan la wéykat.
Mais Wally Seck bu woyee ba pare day dem jaamu ji Yàlla tamit. Nañ leen waxante dëgg, gis nga caaxaan baaxul. Nañ bàyyi naan ay buñ ko tuddee ay Wally Seck, nañ ko tuddee kii, nañ ko tuddee kii. Gis nga fii kenn gënul kenn, ñun ñëpp ay nit lañu te aussi ay jaamu Yàlla lañu. Gis nga nit bu ci nekk sa bopp rek war na la doy misaal. Nañu bàyyi détail, ñun ay taalibe bàyyi lañu. Yaakaar naa ne war nañoo jël exemple ci ki nga xamante ne muy suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, parce que Baye Niass wax na ko, nee na nit ki boo xoolee sa bopp rek, boo xoolee ci sa bopp bi nga ki nga jàkkaarloo yaa ngi koy gis ci moom. Kon yaakaar naa ne am na yu bari yoo xam ne moom war nañ koo éviter, ay war na ko waru koo tuddee Wally Seck. Mais Wally Seck nit la tamit, bàyyi leen doomu jàmbur bi ñu jël di ko topp, di ko sonal, di ko sëf ci miir bi, kii dafa sonn, nañ ko may jàmm. Wally Seck nit la, nit la, nañ ko may jàmm.
Jërëjëf.
Moom man xam nga da ngay dem ba à un moment donné doo ko xamante looy wax. Yàlla na Yàlla ñi ngay def, ñi def loolu yëpp, Yàlla na Yàlla wëlbati seen xel yi, ñu xam ne ñoom ay nit lañ, ay
Jërëjëf, loolu leer na. Merci beaucoup Seyda. Waaleykum salaam Diawara. Waaleykum salaam. Ato Iso ñëw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam mon frère, mon ami.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziar Seydou Ousmane.
Di la ziar baax Seydi.
Naka moom naka xaaj bi?
Sant rek baax, alhamdulilah, sant bu baax Seydi.
Kii c'est clé tam mi may tooñ quoi.
Maam Baye.
Waaw. Mi may tooñ, mais nag li mu wax dëgg la quoi. Nit ñi moom d'habitude bu njëkkoon piscine fowukaay lañ ko defoon, mais dem nañ ba découvrir ne ki koy utiliser lu bari mooy AVC yi moom mën na la bañ a dal quoi.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Waaw, loolu moo tax clinique yeeg yooyu yëpp commencé di ko adopté quoi.
Macha Allah.
Voilà. Léegi nag ñu ñëw ci débat bi rek.
Waaw.
Waaw, man moom débat bi dëgg mën naa wax ne man wax dëgg fa Yàlla man concerné wu ma carrément, parce que man moom jotaay man xàmmee ma kuñ ko tuddee kuñ ko tuddee. Ki ma ko xàmmee mooy am naa xaalu dem fa dem, aw ma xaalu dem ma may toog. Waaw, man loolu laa ci xam. Man jotaay bu mën a doon loolu laa ci xam, kuñ ko tuddee wala tuddeewuñ ko nit wala yooyu moom ça m'importe peu quoi. Man sama problème mooy taalibe bàyyi léegi lan moo tax ñu bari détail. Man sama problème bi gën a rëy loolu la, mooy lan moo tax léegi ñu bari coow ba lu ñëw ñu def ko coow. Waaw, lii man problème bu rëy la ci man tey depuis un certain temps maa ngi ciy xalaat lu baree baree bari. Man daal sama problème côté boobu la. Waaw, la moo tax léegi ñu bari coow, bari bari détail yoo xam ne sax mën nañ ko sëgg sax avancé, parce que maanaam dafa am li taxaw suñu kanam, maanaam dafa mel ni ñun dafa am fuñ jëm te départ guñ. Nit nag su fekkee dafa am foo jëm te départ gu te ak tey mbir yi nekk au ah américain bi ne time is money, ñun aarifi billahi ñun dañuy wax time is God, mun nañ ko waxee noonu. Waaw, léegi kon ñun est-ce que ñun waruñ gën a mën a focaliser wu dëggantaan ci li ñu tax a jóg ñun maanaam fexe xam mission bi li tax a jóg bàyyi mu leen ne lii mooy mission bàyyi, mooy mu ñu xam, mooy ñun mu xamal ñu Yàlla bi ñuy dund jëmmi Yàlla bi fu ñu toll. Ñun ñu àgg ci tolluwaay yoo xam ne sax mën nañu gis nit sax xam ne kii nii maanaam ci li muy nekk nii bu moytul safara la ko jëmee, te du tere ñun ñu ànd ak moom te du wàññi dara suñ pas-pas, parce que Baay Ñas ànd naag yéefeer bu ne, yéefeer sax nee na Baay Ñas xaritam la, déplacé wu ñu fii dem barom te kam doon seetu du jullit, amaana am na sax histoire yi ñu ciy nettali. Moo tax man yooyu bon awma ci problème carrément. Man li ma gën a am problème daal mooy lan moo tax ñun ñu bari ay détails surtout léegi. Te loolu li tax mu metti mi mooy dafa nekk bunt boo xam ne dañ ci jaar lañu yëpp, parce que taalibe Baay bu njëkkoon dafa am luñ ko ragalee woon. Léegi nag loolu su fekkee dañ ko jël teg ko fële di réagir comme ni ñëpp di réagir, su nit tuddee Baay Ñas ñu ne nañ dem dóori ko, ah su leen xewee ñu ne ñu def ci même réaction boo xam ne moo réaction ak ko xamul ñoo ci yem. Loolu ban sens la ñu amal? Est-ce que ñun duñ gën a xoolaat suñ taxawaay, gën a xam suñ mission, ñun li ñuy wax faydu Sénégal, parce que faydu moom day faydu kenn du ko teree dem, waaye ñun faydu Sénégal la mu lañ war a def Ba taxawal loo xam ne ba ñëpp dinañ xam ne faydu lii la war, fii la war a toll. Ba pare taalibe Baay delluwaat melaat noo xam ne dañuy xam ne képp ku gis taalibe, donte nag am na ay benn benn yoo xam ne foo taseeg ñoom, même bu yoru kurus sax di nga yëg ne ñi ay taalibe lañ, te loolu mooy dund ci dëggantaan. Ñun nan la ñuy def nag ba majorité bi nekkaat ci loolu? Lan la ñuy def ba tarbiya yi baax? Lan la ñuy def ba faydu bii ñi fi nekk ne ay muxaddam lañ, seen taalibe yi ñëw pour xam Yàlla, nekk jigéen, ngay xool noo def pour dund ak moom leneen lu dul faydu? Am na lu gën a importance lu nekk foo xam ne mi ngi ci faydu bi, lu ñu mën a lijjanti dëggantaan soog a jóg ci kaw. Te loolu détail yi nii réglé wu ko, ay coow yi, ay coow, kii di croix fii, kii di def lii, kii di, parce que duñ mës a dégg comme ni ko Cheikh Baye waxee sax, comme ni mu ko waxee. Bon, faydu moo ñu boole, position mën nañ ko bañ a bokk ci lu baree bari, waaye mais ñun nañ fexe ñun delluwaat ci base bi, delluwaat ci noppi, delluwaat ci tekkaaral bi, tudd Yàlla, de wér de salaatu fatiha comme niñ ko xamee woon. Au minimum ñu ci def sax, au minimum ñu ci def sax 1000 par jour te saxal ko.
Baab Tijaan.
Ñun nañu ñuy def ba bay am tëbb ci Yàlla, tëbb yi mat a am, nga xam ne da nga koy dégg, da ngay toog ñu naan la góor Yàlla sàngam amoon na tëbb sàngam. Tëbb yooyu, yëg-yëg yooyu ci Yàlla, nan la ñuy def ba am ko? Yaakaar naa ñun buñ focaliser wu ci loolu, boole ko sëgg ci suñu liggéey, nga xam ne Baye Niass dafa wax ne, su ma juumut, su fekkee juumuma, dafa wax ne su doon dolli ponk ci lislaam, liggéey lay doon. Man yaakaar naa loolu moom moo ñu gën a amal solo te nekk fii di jéem di dugg ci ay détails yoo xam ne nekkul dara lu dul fragiliser respect bi ñeneen ñi war a am envers ñun. Voilà, loolu la quoi, loolu laa waxoon ne wax nag moo yombul. Maa ngi tub bu baax, c'est la première fois sax daanaka may dugg ci yenn kii yi, mais maa ngi jégalu bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Dëgg la, macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu def seen
Seydina Ousmane, ñu ngi lay Seydina Ousmane, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi nangu ziar.
Di ziara ñi nekk ci panel bi yëpp ak ñi nekk ci suuf.
Ñu ngi nangu ziar.
Di leen ñaanal Yàlla, di ko sàkku ci yéen bu baax.
Alhamdulilah, macha Allah.
Mu mel ni dama fekk benn Maodo, benn thème bu ñuy waxtaan ci war nañoo tuddee Wally Seck gàmm wala waruñ ko tuddee. Lu jiitu li may njëkk a wax mooy man taalibe Baye Amadou Camara laa. Allo sëriñ bi.
Waaw, maa ngi dégg, maa ngi dégg, yow laay dégg, ñu ngi dégg.
Ma ne lu jiitu lu njëkk li may wax mooy man taalibe Baye Amadou Camara laa.
Macha Allah.
Dund naag moom, fanaan naag këram, bokk naag moom lekk, bokk naag moom añ. Waaye nit ñi dañuy jaaware kóllëre ak waruñ koo tuddee kii. Baye amoon na xarit yoo xamante ni duñ ay jullit sax, dafa fasante woon ak ñoom kóllëre.
Dëgg la.
Am na ku ma dégg léegi mu commentaire mu ne xaalis moo tax mu tuddee ko ko. Gàmmu daaw jéegi rek bi sëriñ bi defee calcul ci li ma xam, daf na yegg na ci 60 nangam millions yoo xamante ni def na ko ci gàmmu jaxaay, yoo xamante ni dërëmu kenn dugg ci xaalisam ci poosam. Daaw ci sama kanam wàcce na 50 nag yoo xamante ni 33 gox yi nekk biir jaxaay, fu ci nekk yóbbu na fa ceeb, nag, diwlin 50 000. Ci 33 gox yi nga xamante ni ñu ngi ci biir jaxaay, fu nekk loolu la fa dugal.
Dëgg la.
Beneen ba mooy fexe ba waa jaxaay yëpp mu takk leen ne leen gàmmu gi gàmmu yonent Yàlla Muhammad la, ñëpp bokk ci.
Waaw salaam.
Yaakaar naa loolu lañ waroon a gëstu ba xam kan mooy Baye Amadou Camara ak lan lay liggéey, waaye waruñu woon a vocaliser wu ci war na koo tuddee kee waru koo tuddee kee. Su benn jàmbaar nekkee ci faydu, nekk góorgóorlukat di liggéeyal faydu, lépp loo xamante ne faydu bi mu ngi ko xewle, mu ngi yëkkati alalam di ko ci def te nit ñi xamuñ ko. Mbokk taalibe bu am gàmmu dana fexe yëkkati nag jox la, te ñi ko xam sax jaxasoog moom bëriwut.
Kooku yaakaar naa loolu muy def moom lañ waroon a feeñal ngir ndamu faydu la, waaye waruñoon a feeñal ne kii kat am na leneen lu muy def loo xamante ni benn négatif la, wala sax lu ñu tuddee négatif te nekkul négatif.
Waaleykum salaam.
Kon nit ñi il faut ñu bàyyi xel kan maanaam lan lañu war a débattre, comme li sëriñ bi wax léegi ci ñun ci lan lañu war a wax. Balaa ñuy wax ci Baye Amadou Camara, nañ fexee dem gëstu kan mooy Baye Amadou Camara, gëstu lan lay liggéey. Waaye moo Wally Seck ay kóllëre moo leen boole. Gàmmu gi du ren, maanaam du ren rek lañ ko tuddee Wally Seck. Est-ce que xam nga loolu?
Xam naa ko, xam naa lu bëri.
Waaw kay, du ren rek la ko tuddee Wally Seck. Ah, ren kay dafa gën a fës. Waaye gàmmu gi doon nañ ko tuddee Wally Seck.
Xam nga la mooy dëgg. Baye Amadou Camara moom gàmmu mooy xool ku ko neex mu tudd ko. Loolu kenn di leen ñëw sax.
Dëgg la.
Ma ne Baye Amadou Camara moom gàmmoom gi moo koy feex ci alalam. Am na ñu mën ay sëriñam, moo xool ku ko neex mu tudd gàmmu. Loolu kenn ma ci ñëw. Foofu rek moo jàpp bëgg ñu wax.
Dëgg la.
Ñoom ñoo di ko kaas, ñoom ñoo di ko kaas. Dañuy dem ci programme politicien ñu fay dañuy dem si ay meeting, xam nga meeting. Ñu dem ñoom, dafay dem ñoom topp topp meeting bi jeex. Ñu fay way di musique. Topp parce que politique la. Waaw, ñu personne. Ba Amadou Camara Moom gàmmoom ku ko neex la tuddee.
Dëgg la.
Man de wax dëgg Yàlla, Ousmane Ndiaye, man gisuma ci benn danger. Gisuma ci benn problème bu Wally Seck da ko tuddee ku ko neex. Soof rek moo jàpp, soof ak bëri problème. Mais
Waaw, du loolu. Xam nga dafa am lu Ibou Diouf waxoon, dafa wax ne na ngeen ngëbante boole koog xàndoo xol yi leb ci Yàlla, am ngeen njiit ci pays xaalam. Njiit li ku ko ci xamul mooy Baye Niass Ibnu Abdallah, moo de njiit ca pays xaalam. Kon ñun ñëpp war nañoo xam ne am nañ benn njiit mooy Baye Niass. Léegi nag lan lañ war a def moo ñu jàppoo boole koog xàndoo. Waaye faydu bi léegi man du ma yëg ci ay comme live ni du ma ciy yëg, mais dama bëggoon a yëg juste rek pour leeralal nit ñi ne leen nit balaa ngay wax ci moom da nga koy xam. Te ñu bàyyi négatif nit ñi yi ñuy wone, tey wone tey jéem a xam nit ki li muy liggéey, ñu góor góorlu ngir feeñal ko. Seydina Ousmane, man dama lay suivre sa live lu ci bëri dama koy seetaan donte du ma dugg.
Jërëjëf.
Waaye dama lay déglu. Su ma la dégluwutoon konoon du ma xam ne yaa ngi live.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Waaye saa booy live dama ciy dugg. Xaj naa ne xam ma ne xaj na nag xamoo ma, waaye nuy wante nañ mi dina man ak yow.
Dëgg la, walaay dëgg la sëñ bi, walaay dëgg la, ndeysaan.
Kon dañ lay bàyyi xel ci li ngay def, waaye nag nit ñi nañ bàyyi di wax loo xamante ni maanaam jëmalul faydu bi fenn, da koy delloo ginnaaw.
Xam nga man démb laa
Te sax faydu bi du dellu ginnaaw, mais nit ñi ñooy dellu ginnaaw.
Man démb laa gis Facebook ñu bëri di ko publier waat di def ay croix naan lii dañ cee war a kaas. Non mais nit ñi ñëw foofu yow gàmmu jàmbur.
Buñ ciy kaas luñ buñ buñ ciy kaas sax, non, buñ ciy kaas sax, luñ ciy kaas lan lañ ci war a kaas?
Yow bay kaasee bul ñëw toogal sa
Wally Seck xanaa nekkul jullit?
Dëgg Yàlla du la de.
Du jullit, xanaa gëmul yonent Yàlla Muhammad?
Ankay.
Waaw, léegi wéy la maal. Wally Seck dafa am seenam di fa way fii yonent Yàlla Muhammad lañ fiy tagg. Wally Seck ñëw fa ñu tagg yonent Yàlla Muhammad.
Dëgg ma ne ñi koy kaas.
Ku leen wax ne ñëw.
Ñoom dañuy déglu musique laa wax.
Waaw, beneen ba mooy ñoom ku leen wax ne Wally Seck mënul orienté woo foofu. Kon nit ñi nañu maandu.
Salaamaaleykum wa
Waaw, nit ñi nañ maandu, nañ waaleykum salaam wa rahmatullah, nañu maandu ci jaamu Yàlla yi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam. Aywa sëriñ bi baax na, kon jërëjëf, ñu ngi suuf waa di déglu, jërëjëf.
Jërëjëf.
Baye Ousmane Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Waaw, yal na Yàlla nangu ziar.
Naka xaal yi, yéen a ngi si jàmm?
Ñu sant Yàlla bu baax, gërëm Cheikh Ibrahima radiyallahu
Ñu ziar mbokk mi génn noonu, di ziar soxna soo si suuf.
Waaw, yéegal dafa demande.
Ki génn léegi wax na wax bu am solo. Ah, dañuy laaj rek ba xam est-ce que lépp rek lañu war a génnee di ko indi ci penc bi di ci waxtaan. Waaw, dafa am yenn mbir yoo xamante ne man damay jàpp ne amul benn solo pour gars yi di ci attardé wu quoi, di ci def ay live, xam nga. Parce que live moom bu xasee ba am, ñëpp dañuy génn, ku ci nekk da ngay wax selon fi nga toll ak selon sa gis-gis. Souvent dafay mel ni loolu actualité la, fekk loolu warta nekk actualité taalibe ba ay, n'est-ce pas? Ousmane Ndiaye, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi dégg, waaw, yow laay déglu, waaw, yow laay déglu, waaw.
Voilà, bu ñu demee ci domaine u gàmmu, benn mbokk wax na ko léegi léegi, Baye am moom gàmmam, yaakaar naa Ousmane Ndiaye yaa ko wax sax, Baye am moom gàmmam, Ku ko neex la koy tuddee. Déedéet, gàmmu gi yonent bi moo ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ñuy dippee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, jullit yi am nañ ci wàll. Foofu moom man du ma nangu loolu. Donc li may mën a wax rek mooy dañuy laaj ndax débat la bu ñu war a attardé wu, est-ce que lu ñu war a toog la di ci analyse ñun taaliba Baay?
Dama ne gàmmu gi moom moo ko moom, moom moo ko moom, kon am na droit tuddee. Non, dama ne moom am na droit tuddee ku ko neex parce que moom gàmmu gi gàmmam la, moom moo ko financé, alalam la, moo ko ci def.
Moomu ko
Am na droit am ku ko neex.
moomu ko boo ko laajee dinaa la gàmmu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, du la wax sama gàmmu.
Sëriñ bi, gàmmu gi xam nga tudd gàmmu Baye Amadou Camara. Gàmmu gi gàmmu Baye Amadou Camara yonent bi la ko defal, waaye baal ma, gàmmu gi moom moo koy organisé moom, parce que date bi moo ko jàpp.
Soo laajee Baye Amadou Camara
Est-ce que yonent bi moom moo jàpp date bi le 15? Déedéet. Kon gàmmu gi Baye Amadou Camara moom moo koy organisé nag. Ni mu amee droit jàpp date bi nag, ci la amee droit tànn ku ko neex def ko parrain, ku ko neex nag def ko parrain.
Waaye léegi mun nga may man ma wax li ma bëgg a wax.
Waaw, vas-y.
Voilà, dama ne Baye Amadou Camara boo ko laajee gàmmu gi ko moom danaa la yonent bi moo ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñi fay ñëw yëpp rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen fay indi, waaye Wally Seck indiwu leen fi. Yaa ngi dégg wax bi? Léegi nag dañuy xool li tax ñi fay ñëw ñëpp Wally Seck indiwu leen fa, yonent bi moo leen fa indi. Kon Wally Seck si boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fa war a indi. Ki ko koy tuddee tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tax mu tuddee ko. Bu ko tuddee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp ànd nañ ci. Te bu ko tuddee ren ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu déwénee dinañ gis soppeeku ci Wally Seck, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku jëflante ak moom mu def ci yow. Te yonent bi amut lu dul lislaam, amut lu dul leer, amut lu dul ñu topp ko ci shariatoom. Kon dàquñu jëmmi tuddee gi, waaye nag buñ ko tuddee gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wasallam war na fa jëlee loo xamante ni dina am ak soppeeku ci moom dëgg-dëgg. Loolu la ñuy xaar ci taalibe Baay ak ki muy àndal. Voilà, léegi nag bu fekkee débat bi xas na ba ñëw ci penc bi moom mënuñ cee wax lu dul dëgg. Su fekkee gàmmu gi gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, léegi lan moo tax ñu tuddee ko Wally Seck? Mun naa am ñu xam lan moo tax ñu tuddee ko Wally Seck fii ak déwén incha allah. Yàlla na jur loo xamante ni nii dina tax Wally Seck la mu nekk mu jugee ci. Benn jullit bu mu taxaw naan Wally Seck deful dara, jullit la. Bu nekkee jullit te topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li mu bëgg nag, bu nekkee jullit boo xam ne topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li mu bëgg, dañ koy farle ci loolu. Léegi d'accord na ñu tuddee ko sax gàmmu Medina Baye, d'accord, waaye na fekk bu ñëwee ñu wanele ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ci moom, moom mu nangoo topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li mu bëgg ak li mu jàngale. Waaye bu loolu amut, duñ fi toog rek naan ay war nañ ko tuddee ndax jullit la, ndax dafay def liggéeyam, ndax lii, ndax laa. Côté boobu man position boobu laa ci am. Amaa ci côté ndax débat bi war naa ñëw ci penc mi wala déet, débat bi
Salaamaaleykum.
Fatou, xaaral ñu pare, waaleykum salaam, xaaral ñu pare nga baal ma.
pour man jarul attardé, jarul di waxtaan, jarul ay collé, jarul ay live. Baye am def na gàmmam, tuddee na ko Wally Seck, loolu du débat.
Mais
Sénégal kenn ëpp ñu fi, kenn ëpp ñu fi ñun taalibe Baay. Mais xam nga la moo ñu jot, ñàkk fayda moo jot. Kuy di xëcc fii, kii di xëcc fii, kii di xëcc fii, te amul benn njariñ. Ku ne di woote gauche, kenn woote droite, pour lan? Amul njariñ. Nañ jéem a booloo, mbooloo mooy doole, jéem a organiser dara, jéem a su jëmbat dara. Instant bi war nañu dépassé fii, mais lan la? Ku ne yaa ngi jàpp ne fi nga nekk moo gën sa morom, ku ne yaa ngi jàpp ne yaa mën a, loolu amul njariñ. Nañ jéem a booloo, créer dara, jéem a jëmbal dara, bàyyi bu see kontaanee mu jëmbal dañu lii taal Baay ak ci def. Mais boo gisee lii taal Baay, man dama yaakaar mu des fois da ngay rus sax. Ku ne yaa ngi xëcc sa morom, muxaddama diw moo gën, muxaddama diw moo am lii, muxaddama diw amul njariñ. Ñun ñëpp ay taalibe Baay lañ. Te muxaddam bi nga jàpp taalibe Baay lay, si Baay lay ju, si Baay lay rootee. Ñun ñëpp si Baay lay rootee. Kon tee ñoo nekk benn, nañ nekk benn, ñu jubóo ñu ñëpp, loolu moo am njariñ.
Yégalal ko bi war a wax.
Maa ngi déglu lu baax nag, jërëjëf Baye Ousmane, jërëjëf.
Baax na, macha allah. Bon, ngeen baal ma balaa ma jox Fatou, baal ma c'est Adama, jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax. Di kontaan ci sa participation bi, jërëjëf. Bon, man ce que j'ai à dire, baal ma rek. Man damaa gëm ne lépp lu may dénoncé man du ma ci bokk. Incha allahu taala, fekk Yàlla mu ma may kattan, maa ngi mën a toog ci mën a taal live bi, lépp luy débat actuel foofu dinaa ko waxtaanee incha allah. Fekk Yàlla mu ma may kattan, maa ngi mën a taal live bi di ànd sama xel, lépp luy débat actualité ci faydu bi dinaa ko teg fii ñu waxtaan ko, ku mu neex ak ku mu nakari, je n'ai rien à foutre de cela, moo néew ci loolu. Benn la. Ñaar mooy nit booy dénoncer dara, nit booy dénoncer dara, fexeel bu ci bokk. Yow boo waxee ne Ousmane Ndiaye sa panel bi mooy andi ay polémique, yow te heure bu ñu taalee live bi tu demande à monter, yaay laaj pour wax, jël ma, jël ma pour ñu jël la pour nga wax. Mais bu fekkee dama gëm ne li baaxul kay, toogal sa kër, bul dugg. Aca mu jeex tàkk. Yow gëm nga lii may def baaxul.
Bul dugg si live bi boo leen nga déconnecté compte bi nga tëdd sa nelaw bu dugg. Mais à chaque fois bu ñu taayee live bi nga yëg te bëgg demandé pour wax naan la nga nekk nii. Encore une fois, lépp luy débat actualité, incha allahu rabbi, man Barhamis dinaa ko taal, may nit ñi wax seen xalaat. Déedéet, moo leen ko may def, baax na. Waaw, dégg naa la, yaa ngi dégg loolu moo dégg. Beneen bi mooy concernant débat bi, dama ne Cheikh Amadou Camara moom gàmmoom loolu de gàmmam gi gàmmu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom moo am prérogative jàpp date bi, moom mooy génnee ay millions am, moom mooy invité nit ñi, am na droit tànn ku ko neex def ko ci parrain bësam ku ko neex.
Baye Ousmane, dagguma la, maa ngi lay ziar.
Waaw Fatou, waaw Vas-y.
wér. Maa ngi lay ziar di la ndokkeel ci sa xaal ak sama xama. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla la fi bàyyi bàyyi.
Amiin. Waay.
Ndax ñu mel ni yow di daan nañ fay bàyyi.
Amiin, amiin, bokk ñu ñëpp incha allah.
Dafa am loo xamante ne ñun taalibe Baay yi dañ ko réere mbir, mooy que ñun dañoo jàpp ne ñun ñoo gën ñëpp.
Loolu erreur bàyyi naa nguñu lool.
Dëgg la, Baay xaasal nañu, xaasal nañu ci yonente bi, xaasal nañu ci Yàlla, xaasal nañu ci boppam, xaasal nañu ci suñuy muqaddam yi ñu boole Baay. Waaye ñun dañoo jàpp ne fu mu ne ñun ñoo gën ñëpp. Ba keneen koo xamante ne duut taalibe Baay sax, dañ lay yen yen yoo xamante ne, wala ñu lay dunduloo dund yoo xamante ne day mel ni yow maanaam doonuloo jullit, doo nit.
Dëgg la.
Te loolu waroon na bañ a am.
Surtout.
Ñun ay taalibe lañ, ñun ay taalibe Cheikh Ibrahim lañ, kon waruñoo war a mën a jëfee leneen lu dul ci ndigalu Cheikh Ibrahim. Tey bayam organisé na gàmmu, dëgg la, gàmmu gi gàmmu yonent bi la, mooy que ne loolu lañ fay waxtaanee, Yàlla ak yonent bi, Seexu Tijaan, Baay Ñas. Pourquoi lu tax ma mun a comprendre que ni lan moo war a mën a tax ba Wally Seck waruñu ko war a mën a yëkkati tuddee ko gàmmu? Du nit. Est-ce que ñun dañ ko gën juddu? Wally dañ ko gën ndey wala dañ ko gën baay? Gënuñu ko sëriñ, gënuñu ko fi mu jokk. Ku nekk ak fa nga jokk. Fii bëri na fi taalibe yoo xamante ne tey ñu ngi am ay xaritu xaam yoo xamante ne ñu ngi bokk, ñu ngi jokk ci yeneen këru diine, te ku fi am sa programme jël sa xarit boobu noonu tuddee ko sa programme. Kon lu tax nit ñi war a mën a bay am jël gàmmoom yëkkati ko tuddee ko Wally Seck, ñu war ko def polémique? Nit jël na fi chrétien dugal ko ci diine l'islam, nit jël na fi chrétien dunduloo ko li muy dund. Ñaata jullit ñoo fi juddu nekk ay tubbeen? Loolu duñ ci wax. Tey baayam jël na gàmmoom tuddee ko Wally Seck, loolu la ñuy wax. Wally Seck du nit. Wala dañoo jàpp ne baayam day tuddee Wally Seck pour ay millions yi mu koy jox wala la. Mais nit ku nekk am nga droit sàmmante kóllëre ak sa ki nga nekkal, nit ku nekk am nga droit sàmmante kóllëre ak sa at nit. Kon lu tax ñun taalibe bàyyi ñu tardé ci mettre en mal avec nit ñi, ci dëkkee wax ne que ñun ñoo gën ñëpp, ñoo gën a baax ñëpp, ñoo gën a nekk ci lu baax ñëpp? Loolu moo ñu tardé. À chaque fois bu ñuy xool suñu morom, ñun ñu ngi jàpp ne ñun li ñuy lépp lu ci kaw na bi ñun ñoo ko gën, te pourtant demeewul noonu. Ginnaaw ba ñu bàyyi xamale Yàlla daf ñoo jàngal ruula def nit ki lépp looy am ci ëddëb nga ko mën a amee, nit ki lépp looy am ci yërmande Yàlla ji nga ko mën a amee. Ñoom Wally Seck liggéeyam la nekk di def. Ñoom ñii ci biir pays bi, ñoom ñi ci nekk ci biir pays bi, nekk ci biir faydu bi, am na ci ay muxaddamu baay yoo xamante ne tey buñ la waxee ne lii ñoom ñoo koy def, nga dar sa gémmiñ. Amaan na sax li ñuy def, li Wally Seck di def ko gën fuuf.
Aywa, jërëjëf Fatou, jërëjëf, leer na. Leer na, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf soxna Fatou, leer na.
Kon nañu bàyyi jàmbur.
Allo.
Nañu bàyyi
Loolu leer na, loolu leer
jàmbur mu nekk ci li mu war a nekk. Yàlla ba ñu sàkkee bind ñu, daf ñoo bind pour ñu liggéey. Nit ku nekk nag ak li la Yàlla séddee muy sa teraanga nga war cee tëddee. Sëriñ bi maa ngi lay jégaluwaat bu baax bu nekkee wax ji defoon na, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax.
na, rafet na merci beaucoup.
Mais defe naa ne am na loo xamante ne war nañ ko war a mën a dépasser ñun taalibe yi. Bàyyi am magum jëmm la, xool gàm moom, xool ku ko neex mu tuddee ko ko, am na ci plein droit ndax moo ci fere xaalisam. Lu keneen di wax demal ba ci moom nga wax ko ko. Ñun amuñu lu ñuy déglu pour li Baye am def. Li mu def loolu la war a def, li mu def moom la ñu war a def. Tey bu mu xaddam yëpp meloon ni Baye am, mu xaddam yëpp bu ñu meloon ni Baye am, man mi ma xam wallaay la azim, kon faydu bi demee na neneen du nii, kon dépassé nañu fii ci ay wax. Maa ngi jégalu nag bu baax a baax a baax, maa ngi jégalu bu baax Baye Sëriñ.
Aywa, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup Fatou.
Ok.
Fatou, jërëjëf. Après Nujumul Huda, ku waxul lu micro bi s'il vous plaît, ñu waxul lu micro bi seen.
Salaamaaleykum.
Nujumul Huda, waaleykum salaam, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw wala.
Xëy na xaaral Cheikh Baye Konté la moom wala Nujumul Huda après Cheikh Baye Konté ñu toppante rek s'il vous plaît balaa muy perturbé.
Ñu ngi ziar, yéen a ngi ci jàmm.
Waaw, Nujumul Huda ñëw leen, salaamaaleykum. Allo, Nujumul Huda, waaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Wala ñu ngi sant Yàlla bu baax di gërëm Mawlana Cheikh Ibrahim.
Alhamdulilah, ñu ngi rafetlu bu baax fi ñu leen fekk ci waxtaan bi.
Aywa.
Sànq am na suñu benn mbokk taalibe bu dugg waxtaan ak yéen, te yaakaar naa li mu wax rek doyoon na. Waaye ñun nag, Olof Njaay dafay wax maa fekkee moo gën ci nettali. Ndax Wally Seck bii mooy deuxième édition ñu koy tujjee li nga xam ne mooy gàmm gi.
Dëgg la, daaw loon ak ren.
Tuddee woon nañ ko ko daaw, ren ñu feddaliwaat kóllëre boobu noonu, tuddeewaat ko ko ren. Donc suñu egsee si année bii ñu tuddee ko ko, mu am ay polémique. Dama yaakaar ne gars yi ñoo bëgg a buzz rek di si wax, waaye la personne de Ibrahima Seck xaritu Baye Amadou Camara la.
Dëgg la bu wér sax.
Te ñun Baye daf ñoo jàngal ne ànd ànd rek lay firi. Baye Niass bi nga xam ne moo nekk suñu sëriñ ànd naag ku nekk ci àdduna bi. Est-ce que ànd boobu dafa tax ñu wax ne Baye jàppul li mu jàpp wala gëmul li mu gëm wala nekkul si li mu war a nekk? Ànd ak nit nga gis mbaax yéene ko ko, wala mbaax dañoo yaakaar ne su ñun taalibe Baye rek la war a féete. Nga am sa bés bu toll ni gàmm nga tuddee ko nit, loolu yéene woo ko ci mbaax boobu.
Ok.
Boo ko tuddewee mu def ci dooleem ak lu mu si munti def, wala même bu si deful dara sax, mbaax nga ko utal. Mbaax boobu noonu nag moom moo koy fàggul boppam. Nit ñi nañ maandu ci seen diggante ak nit ñi. Jaamu Yàlla bi, li nga war a def mooy fexe yow nga xool sa diggante ak ndax sa borom, ndax li nga si war yaa ngi koy def balaa ngay lijjanti problème mu jàmbur. Ñu bëri ñu ngi taxaw di xas Wally Seck, waaye Wally moo leen gën. Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi nekk seen koñ, mënuñu faa taxawal dara, mënuñoo dimbali nit bu feebar, mënuñoo joxe dépense, mënuñoo def dara. Te Wally Seck mu ngi def loolu, loolu muy def gëneelu ko. Ñun ñëpp ay taalibe Maolana Cheikh Ibrahima Niass lañ, bëgg nañ bàyyi ba jeex tàkk ci moom. Waaye nag loolu taxul nga war a bañ a am ay xarit, ndax Baye amoon na ay xarit yoo xam ne duñu ay jullit, te da doon jëflante ak ñoom si mbirum àdduna, di jëflante ak ñoom si yeneen mbir. Te loolu yëpp tey soo demee ba gars yi di wax Baye Niass international, loolu moo ko waral. International boobu lu ko waral? Parce que da doon dem di jëflante ak ay nit si mbaax.
Loolu noonu nag na ko gars yi bàyyi xel, ñu xam ne Baye Amadou Camara tuddee ko Wally Seck. Teewul gàmm gi ren mooy 12e édition. Ren gàmm gi mooy 12e édition sëriñ bi. 12e édition boobu ba léegi ñu koy def chaque année muy gën a yokk. Est-ce que buñ ko tuddee Wally Seck lara dara moo tax ñu tuddee ko ko? Xaritoo rek moo tax ak kóllëre. Ku am sa nit nag boo amee bés bu rëy da nga koy tuddee. Te Wally du ko ndaw si dëkk bi. Buñ ko tuddee sunu gàmm dañ ko war a tuddee, buñ ko ko tuddeewul dañ ko ko war a tuddee ndax xaritu sëriñ bi la. Loolu nag buñ ko defee mu am koo xam daf si gis problème sëriñ bi, nga xam ne moom problème lam, waaye ñun si lu ñu nekk ñu ngi si.
Loolu moom kenn nekku sax, loolu kenn newu ci. Dara ci nekk.
Gàmm goo xam ne dañuy jël plus de 33 nag di ko joxe si mboolem commune bi, ku nekk ñu jox la sa nag, jox la li koy togg, jox la enveloppe bu 50 000, ne la toogal sa kër nga gàmmu ba guddi nga ñëw ñu àndandoo tudd Yàlla waxtaane yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ban gàmm nga koy gis fii si Dakar bu ko am? Gàmm goo xam ne dañuy teg sapito wu 1000 mètres carrés, 23 heures day fekk mu fees dell ba ci biti nit ñi dañ fay toog.
Sa na la
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg, waaw, maa ngi dégg baax sëñ bi.
Gàmm goo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé mooy def première conférence bi. Ren ñu tànn thème bu ñuy woowee kersa, te chaque année ñu jël thème boo xam ne dafay nekk thème bu nekk si diapason bi. Nit ñi wax yi ñuy wax yëpp amuñu kersa seen digganteeg Yàlla, amuñu kersa ak digganteeg seen doom, seen mbokku nit, seen moroom doomu aadama, amuñu si ñoom kersa. Ndax tey boo xoolee ku toll ni Baye am mu organiser gàmmu am ku mu ko tuddee, yow waroon ngaa rus rek bés bu ñu wax ne bésu gàmmu la nga siy wax wax ju ñaaw. Donc ñun lii en tant que talibé du sax ñun suñu yoon sax tontu sax nekkul suñuy mbir, ñun liggéey lañ gën a féete. Ñun ñu ngi liggéey te liggéey boobu dina am résultat. Waaye soo gisee ñu kàddu si parce que dafa am ñun ñoo xam ne ñu ngi siy yàq, te ñoom liy yàq si ñoom lay jugee. Ñoom ñoo am mbon, ñooy gis mbon, moo tax ñooy wax lu bon. Ñun nag mbaax lañ am. Ñu ngi invité ñëpp le 15 novembre ñu ñëw foofu, duñ fa waxtaanee lu dul yonte Yàlla Muhammad. Ren thème bi kersa la, kersa. Dina am ay conférence yu fa am. Maam Alaaji Muntaxa Ñas di sëtu Baay Ñas dina fa waxtaanee li nga xam ne mooy kersa. Cheikh Mouhamadoul Mahi dina fa waxtaanee li nga xam ne mooy kersa. Abdul Baaxi Dem nga xam ne mooy porte parole waa kër Cerno Arsan Dem dina fa waxtaanee li nga xam ne mooy kersa, te dina def siira. Taaxaa Dem dina fa ñëw waxtaanee li nga xam ne mooy kersa. Te su boobaa ñun yaakaar naa jeunesse bi lan lañ soxla, ñu woo leen si Yàlla, buñ ñëwee ñu waxtaan leen thème yoo xam ne dina dox ak seen diggante ak seen borom ba seen jaamu Yàlla gën a ñoŋ.
Jërëjëf, jërëjëf, leer na, leer na,
Donc loolu laa amoon ay kàddu yu may wax, maa ngi jégalu bu baax sëriñ bi, j'espère que waxuma fi lu ëpp, waxuma fi loo xam ne waaw.
leer na. Non, non, déedéet, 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 waxoo dara lu ñaaw, waaw, waxoo dara lu ñaaw.
Ñu ngi leen di invité sëñ bi, yow mi nga xam ne yaay Barhamis, ñu ngi lay invité si bés bi
Maa fa jiitu incha allah.
incha allahu rabbi. Képp koo xam ne da ngay dingat boobu duñ ko bañ. Faydu bi ba muy ñëw ay dingat la woon, gars yi nee nañ Baye Niass da doon politique, lu ne la doon def. Baye Niass toog na si tànt gërëm Senghor, nit ñi wax lu ne. Baye Niass waxal nañ ko fi lu ne si dëkk bi. Donc loolu ñun duñ ko bañ. Suñu sëriñ wax nañu ne moom lu mu déggul mooy Ibra biir na, loolu rek la déggul, waaye dégg na lu ne. Donc ñun lii defuñu dara, waaye dañuy wax ñi nga xam ne ñooy dingat nañ xam ne bés bi bés yonte Yàlla Muhammad la, ñëpp lañ ci invité.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf,
Même yow miy dingat tax invité nañ la, boo fa ñëwee gis fa leneen lu safaanoog liñ la woo nga xam ne ñun ñoo nekkul si dëgg. Waaye ñun de boo fa ñëwee ay kilifa nga fay fekk, te dinañ waxtaan ak yow si xam-xam, wax la li nga xam ne dina la jëriñ ren ba déwén nga mën see dund.
jërëjëf,
Foofu la ñu yemale kàddu gi.
jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Seen mbokk la, seen xarit El Hadj Sidi Samb, nekk mbokk taalibe bi gën a ndaw ci xadara bi.
Jërëjëf,
Waaye wax ko nii rek, damaa nekkoon si réseau bi mu fekk ma fi rek ma wax leen ko nii.
jërëjëf,
Maa ngi jégalu lu si jub ngeen xam ne sëriñ bi la, lu si dëng ngeen xam ne jàmbu xeebu bi la.
dëgg la, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf. Cheikh Baye Konté ñëwal.
Bàyyi ko noonu ba demee ba suba su ko doxalee mu bàyyi ba
Baye Konté.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
nga wax ci
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah Seydi.
Mbokk yi, maa leen nuyu, maa leen ziyaara. Cheikh Ousmane Le Baramis,
Seydi, ñu ngi lay ziar.
nuyu naa la bu baax, jox la sa wàccuwaay.
Cheikh Baye nga xamal.
Nuyu Nujumul Huda mi nekkoon ci bunt bi, macha allah, kàddu yi rafet na. Nuyu Abu Mariam, Mariam Ibnu Hussein, sama waay ji, kàddu gi moom itam macha allah, dégg gu ma waxam. Nuyu Munaas, nuyu Ibrahimovic, xam nga ba xam mel mi la muy football wala du moom. Nuyu aussi Hadi Al Mishri, borom xam-xam, al oustaz. Lu war a indi polémique wala lu war a indi coow daal. Mais léeg-léeg damay wax ne ñun taalibe Baay yi dafay mel ni parfois dañoo soxoree Baay, wala dañoo bëgg di xatal mbiru Baay, wala ñun dañoo am gis-gis boo xam ne daal gis-gisu ngeen baal ma xaw ma kaw kaw la, wala gis-gis boo xam ne xëy na jamono daf ko weesu. Wally Seck bu fekkee ne dafay musique, nekk musicien, ak lu mënti xew, bu la neexee nga ne musique dafa xaraam, dafa lépp.
Mais moom kooku nga xam ne dañ ne ku bon la ci li gars yi di wax, képp ku ne warta kii rek, ça veut dire que mi ngi ci lu bon. Xanaa kooku sax nga tuddee ko sax ak gàmmu, di ko xeñtuloo sax ak mbaax, di ko xeñtuloo sax kër Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Ku ne xam na ne Wally Seck, Chérif Abdourahmane Fall ak Tilala mi nga xam ne moo man am na ay masala yoo xam ne damay gis borom xam-xamu Sénégal yi fii di ci wax, mais man en tant que koo xamante ne gis naa, toog naa ci yenn wala sax mun ma sax wax, mais am na yenn études universitaires yoo xam ne boo ko amee doo bokk ak nit ñi ci waxinu kaw kaw te lee fële rek ne musique dafa xaraam, musique dafa nangam. Yaa xii loolu dafa teel, da ngay def ndànk. Amoon naa ci trois téere yoo xam ne dañ ko arrêté woon aéroport, lañ ko nangu woon parce que dama faa jëlaale woon benn téere imaamal Buuni boo xam ne dañ koy aaye